Nu far ci teg sart yi tax boo dee tukki mën a bañ a woor. Sart bu jëkk ba mooy tukki bi na mat dox bu wàññi 72 kilomètres mbaa 83 kilomètres mbaa daal ñu wute yi amee lim ba nga jàpp ne moom moo tolloog doxub wàññi na tukki ba mat loola. Su fekkee nag la ngay tukki matul loola, nga jàppoon rek ne kuy tukki sañ naa bañ a woor ba teelaa woor it fay rek moo la ci war, waaye kenn du la alamaan. Ñaareel mooy tukki ba nekk tukki boo xam ne sañees na ko bañ a doon tukki mooy Yàlla. Bu tukki ba nekkee tukki mooy Yàlla moom kooka du saña bañ a woor. Su wóorul rek war a boole fay ak fay alamaan boole ci. Ñetteel nag mooy mu amoon yéene bañ a woor naka jekk ci guddi ga, waaye su fekkee xasoon na dogu ci ne day woor, bu nekkee ci tukki ba lay tax mu sañ a dog rek mooy mu dem a dem ba sonn coono boo xam ne mënta ñàkk a dog mu door a dog. Ñeenteel mooy na tàmbali tukki ba laata fajar di fenk, nga xam ne laata fajar di fenk dana fekk mu àgg ci fa nga xamee ne sañes na faa tàmbalee wàññi julli yi. Bul fàtte ne jàngaloon nañ la bara ba nga bàyyi ko di tukki ana fan mooy fa nga xam ne boo fa àggee tàmbalee wàññi julli ya. Dañuy sar nag tukki bii nga xam ne ci ngay saña bañ a woore nga tàmbali tukki ba laata fajar di fenk, nga xam ne da nga àgg ci sañ-saña tàmbalee wàññi julli ya laata fajar di fenk. Nga seetlu ne loolu nag ci bis ba nga xam ne ci la génne di tukki la ñuy sart loolu, waaye duñ ko sart ci bis ya ca des. Ba tey naafilay Ramadaan yi lu mata fonk la. Waa Maali nag dañuy wax ne su fekkee ne soo jullee yow rek bañ a dem ca mbooloo ma ci jàkka ja doo tàyyeel, te it nekkoo kilifa goo xam ne sa ñàkk a dem de tax nit ñi bañ a dem, kon yow nga beru naafila yow rek moo gën nga dem ca mbooloo ma. Bu fekkee nag boo demul rek mbooloo mi daal di tàyyee la dem, wala sax yow sa bopp soo demul ca mbooloo ma doo sawar, mën naa am sax doo naafila, kon demal ca jàkka ja ca mbooloo ma. Teewul nag am na ñoo xam ne yaxu addisi bee wax ne man qaama ma imaamihi xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu layla, ku ànd ak ilimaan ci julli ga ba mu noppi ñu bindal la tuyaabay ku fanaanee julli guddi googee. Loolu tax na ñu bari di taamu dem ca jàkka ja ànd ak ilimaan ba ilimaan sëlmal. Su fekkee na da nga bëgg julliwaat yeneen julli ni ki naafila yi ngay gis ci téere Sëriñ Soxaybu mbaa yeneen, nee nañu mën nga bu ilimaan dee wetar nga ànd ak moom ca rakkab wetar ba, waaye nag bu sëlmalee yow nga bañ a sëlmal jóg teg ci ab rakka dal koy tollanti, kon dal ne doon ñaar, kon ànd nga ak moom ba mu noppi te it tollanti nga rakka wetar ba, nga xam ne kon ba léegi mën ngaa def nag julli ya nga bëgg a def, daldi wetar nag benn rakka. Loolu nee nañ mënees na ko. Nu far nag waxaale foofu soo woore woon ci dëkk bi dem wooree ji ci beneen, mel ne nga tàmbalee koor gi fii ci Sénégal dem nag Makka àggalee fa koor ga, te fekk na waa Makka ñoo jiitoo woon waa Sénégal lu mel ne benn bis ca kumte la. Wala nga tàmbali woon a woor foofee ca Makka, nga xam ne ñoom ñoo njëkk a gis weer wi daal di tàmbali, yow nag nga tàmbalee ñoom ba noppi ñibbi si fii Ñu àgg ci di wori, nooy def? Takk-takk bi gaaw lool te yow ma jàpp rek mooy barab ba nga tàmbale woon koor ga doo ko seet, barab ba nga xam ne fa la la koor ga fekk rek da ngay bokk ñooñu àtte. Nga xam ne bu fekkee Màkk nga ummi woon ñëw fii ci Sénégal, ngay topp rek waa Sénégal, bis bu ñu woree rek nga wori, bu ñu woriwul bul wori. Doonte sax da ngay woor 31 fan mbaa ñaar it, fi nga nekk rek jàppal àtte booba. Am na nag ñu ne ndegam wóor na le ne ba nga tàmbali koor ga tàmbali ga wéroon na, boo demee rek ba am 30 da ngay wori, ndax weer moom mënta weesu 30 fan mooy gën jaa bareem. Boo tàmbali woon fii koor gi nag dem Makka, waa Makka di wori it da ngay wori rek. Bu fekkee ne nag li nga woor ci yooyu jamono boo ko wàññee mat 29, duñu la fayloo dara, ndax dañuy jàpp ne weer mën naa doon 29. Waaye nag boo wooree foofa 28, ñoom ñu wori da ngay wori, waaye du tee nag nga fay mottali. Ba tey nga seetlu ne boo bàyyi ko woon fii di tukki nga dugg nag avion mbaa leneen lu gaaw loo xam ne fala jant bi soyee day wute lool ak fa nga bàyyi ko woon. Ko itam li fa jant bi sowul rek doo sañ a dog, da ngay jàpp ne yaa ngi ci koor. Bu jant bi soyee rek mu wóor ne sona ngay door a sañ a dog. Kon nag bu la wóoree ne da nga toog heure yu yàgg yàgg yoo xam ne mënoo koo toog te lekkoo ko naanoo ko, kon da ngay jàpp li la yoon may muy bañ a woor nga bañ a woor. Waaye boo xasee dugg ci koor gi moom bala ngaa sañ a dog rek jant bi dafa so, baa boog nga àgg ci sonn coono boo xam ne moom boo dugul koor gi sa bakkan mën na caa des mbaa sa cër mën na caa laatoo. Su boobaa na kon dagg ka koor ga mooy dog koor ga lu war lay doon. Ba tey ñu seetlu ne taalibe yi nga xam ne ñoo tënku ci yoonu al imam Malik ci ndigalul sëriñ bi, waa Malik ñoom dañuy faral di wuute lool lool ak hadis yi nga xam ne seenu wér kenn nattabliwu ko. Ci lañ koy déggee mën naa wuute lool ak ni nga xam ne moom la ko ñeneen ñiy déggee. Mel ne hadis bi nga xam ne Buxaari ak Muslim ñoo ñëpp tafe nañ ca, ñu ne yonent bi dane woon ku woor fàtte ko ba lekk mbaa mu naan na àggale kooram rek, bu dee lekk ga Yàllaa ko lexal, bu dee naan ga Yàllaa ko jox mu naan, muy man nasiya wa huwa saa'im fa akala aw sharibu fal yutimma sawma fa innama at'amahu llahu wa saqaah. Hadis boobu li muy wér wér waa Malik moom jàppuñ ko ne saahir si mooy ku juubu, maanaam ku fàtte lekk mbaa mu naan fay du ko war, dara du ko ci war. Ñoom dañuy jàpp ne du am jenn yaraange, du am dara luy manqué ci tuyaabaam, waaye nag war naa fay bis boobee. Xam ne ñoom dañuy wax ne faaw mu fay bis boobee. Ñu bare bare nag dañuy jàpp rek ni hadis bi dikkee nga xam ne mooy ku woor bu ko fàttee lekk mbaa mu naan day jàllale kooram te fay du ko ca war, dara du ko ca war. Loolu nag moo tax koo xam ne nga tënku ci yoonu sëriñ bi bëgg a wéyee ndigalam ci jàpp ci yoonu Maalik lu aju ci wàllu koor ak yeneen ak yeneen, na cay farlu bu baax a baax ba xam ne lam cay jàpp ak la mu cay bàyyi lépp dëppoo naag li nga xam ne moo wér ci yoonu al imaam Malik. Ba tey jigéen ju am doom te àggutoon ci waxtu wam war a amee doom, dañuy xool la génne ca moom. Bu fekkee ne àggoon na ci amee meloo doomi aadama, ñu jàppe ko ne deret ja génn ca moom dereti wasin la, mu amee àtteb dereti wasin, du saña woor mbaa julli mbaa lu ko nuru ba deret ja jeex.
Bu dee nag loolee génne ca moom àggutoon ci amee melaw doomi aadama, dañuy jàpp ne kon lii di génn ci moom ci deret, deret ci jàngoro rek la. Julli da koy daal di war. Koor ga itam bu fekkee ne amul genn wéradi gum ko mën a gàllankoor it, koor ga daal di koy war. Ba tey ñu seetlu ne jigéen ji bu amee doom gannaaw ba nag koor gi ñëw, na xool bu baax, bu fekkee ne deret ja jeex na te mën naa woor, nga xam ne koor du ko wàññi dara, du wàññi doomam joojee mu nàmpal dara, kon war naa woor. Su fekkee nag deret jaa jeexut mbaa bu wooree dana ko wàññi dara mbaa mu wàññi kaw yi nàmpal nag, kon loolu ngànt la. Ba tey nee nañu bu fekkee ne moom jigéen ji daa bañ a gis baax ci biir koor gi ba di ci amee bor, kon bu fekkee ne mën naa jël xeeti garab yoo xam ne dana tax di gis deret ci weeru koor wi, te it loolee du wàññi dara ci wérug yaramam, ba tey kon sañ naa jëfandikoo garab yooyee. Loolu nag bu dee ci aj mbaa xumra yi noonu la àtte bi demee. Ba tey daa mel ne gone yu jigéen yi dañuy gaaw a gis li ñuy wax baax muy reegal, nga xam ne seen limub at ya mën naa bañ a bari te du tee ñu gis baax. Su boobaa nañ xam ne kon lépp lu Yàlla waral ci jaami Yàlla yi da lay war ci ñoom. Bu dee koor gaa nañ farlu ci di woor, rawante na nag julli juróom ak mboolem àttey lislaam yi nga xam ne moo leen war. Ba tey ku amee asma daan jëfandikoo xeeti pompe yi, am na ñu ne jëfandikoo pompe sañes na ko, am ñu ne sañeesu ko, waaye manees naa sukkandikoo wax yi ñu wax ne sañees na ko. Li gën a dëppoonteeg jàppandig lislaam ak yërmandeem mooy rek mënees naa jëfandikoo pompe yooyu. Ba tey jëfandikoo boros yi ak dentifrice yooyu daa mel ne di ko def ci guddi gi te bañ koo def ci bëccëg bi moo gën a wóor, nde sax moo socc bu tooy mel na ne ñoo bokk àtte, te dañuy wax ne ku woor bu dee soccu na soccoo bant bu wow, ndax bu soccoo bant bu tooy bu muucoo ndox ma rek koor ga dog. Te nag dafa mel ne jëfandikoo brosse boobu te dara dara jellu ca mën naa mu xaw a jafe. Kon daal li gën a wóor rek mooy di ko def diggante bi jant bi fay balaa fajara fenk, te bañ koo def ci waxtu nga xam ne ci lañu jàppee koor gi. Boole ci it am nañu ne boo ko yeexee def ba waxtu jàpp wa di bëgg a jot, li ci ëpp dana am jeexit yu des ci sa gémmiñ soo xam ne boo ko wannaalee rek koor ga dog. Xanaa pat bi nga xam ne moom la ñuy raxase bëñ yi, bu ko toppatuwul bu baax a baax mën naa des ay jeexit yoo xam ne day ànd ak lor yi mu wannaale ko gannaaw ba nga xamee ne waxtu jàpp wa jotoon na ba noppi, te bu boobaa ñu ne koor ga dog na. Tey xeeti pikir yi nga xam ne moom la ñuy pikir moom koor gi du tee ñu mën ko, waaye nag paj moo xam ne day wecci naan wala lekk, mel na ñu koy sampal ay biteel la, yooyu moom mënta ànd ak koor, su mënta ñàkk see boo ñu defal ko ko, bu demee nag ba mën a fay rek.